Ay blessures am na ci ñoo xam ne gaañ nañu leen ci seen gët, am ci ñoo xamante ne ñu ngi commencé di taal li nga xam ne rek mooy pavillon yi. Donc loolu it nekk loo xamante ni ñëpp a ngi àddu du ci jëm mu xewee ci biir réew mi. Jamono ji ñu naan borom ñaari tur yi, jamono joojee la université it juriste Diouf Cheikh Tidiane ñu di ko taal, maanaam ñenn ña gannaaw xiif bu metti ga nu nekkee woon fan yii yëpp.
Waaw, mu nekk lu doy waar, soxna Astou. Man sax ba léegi sax su ma xoolee image yooyu damay xaw a triste, ndax li xew ca université du dëgg, du yoon.
Vraiment.
Li xew ca université, soxna Astou, ñaaw na trop. Ñaaw na trop trop, maanaam foo yamale ñaaw gi romb na ko. Parce que suñu force de l'ordre yi nañ duggee ca université, wax dëgg Yàlla rafetul. Image yi ma gis sànq muy circuler, niñ def ci pavillon yi, ba gis naa pavillon buy tàkk. Non, loolu ñaaw na. Xale yi di tëb.
Lii kii beesi la.
Am na image yeneen yu ma gisoon sànq fii di tàkk, xale yi di tëb tamit. Non, Yii waaw, yii beesi la.
bâtiment bu bees bee nekk.
Loolu ñaaw na, lii pavillon yi beesi la. Mais imaginel xale yi di tëb di jóge ay deuxième, troisième, mais ñi ci nar a loro ci tëb gën a tëb. Ñi jële ci ay gaañu gaañu yoo xam ne sax pour nga wér ba yeggal sam jàng problème la. Nit mën na ci damm, nit mën na ci amee gàllankoor, nit mën na ci sax génne àdduna. Lacrymogène yi ñuy tiire ci biir, dugg ba ci pavillon yi, loolu fa lañ ko teg? Pourtant lii lañ doon kaas, ah. Avant nguur gi yii lañ doon kaas de. Kon lan moo tax yii di amaat? Lan moo tax yii di amaat? Ndax lan? Ay réseau yuñ tëj ñu ubbi. Ndax lan? Xale yi dañoo déclarer journée sans ticket. Ndax lan? Lii laay wax sànq, xoolal lii. Xoolal.
Lii lu doy waar.
Xoolal pavillon tàkk nii, lii mën na indi lu ne. Ba pare yaa ngi gis xale yi dañuy tëb. Xoolal ku tëb génne àdduna, xool ku tëb gaañu fii, lan ngay wax? Xoolal nga def ne lii c'est normal, ça c'est anormal. Donc suñu force de l'ordre yi, suñu formation war nañ ko xoolaat. Sonko mu koy keroog ba mu jàkkaarloo, n'est-ce pas, policiers yi, parce que am na ordre yoo xam ne kenn waru ko exécuter, mais aussi am na ordre yoo xam ne kenn waru ko joxe. L'autorité compétente am na ordre yoo xam ne waru koo joxe.
Dëgg la.
Parce que c'est anormal suñuy force de l'ordre di dugg ci, n'est-ce pas, ci franchise yi universitaire, dem fa jàkkaarloo étudiants yi di leen boom. Pour quelle raison? Di dóor ay lacrymogène, n'est-ce pas, ci pavillon yi, pour quelle raison? Ñoo xam ne ñoom ñooy, n'est-ce pas, ñi war a diriger réew mi ëllëg, ñoo xam ne ñoom lañ yaakaar pour tey ji ëllëg ñu jiite réew mi, doxal réew mi. Bu fekkoon.
Am na ko ci daanu, am na ko ci daanu, juriste.
Non, am na ko ci daanu kay, gis naa ci image bi.
Toppal vidéo bi.
Am na sànq laa ko doon xool sama téléphone.
Li metti.
Dafa daanu kay, gis naa sama téléphone laa xool sànq ba maa ngi.
Ku tëb nii?
Waaw, am na ko xam dafa daanu, am na ñuy tëb, am na ko daanu Tëb.
nii.
Xoolal, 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 xoolal.
Waaw, mais
mi ngi noonu.
Xoolal lii, xoolal, xoolal lii, kii Yàlla bu mu génne àdduna. Maa ngi gis am ku bind si commentaire ne am man est-ce que amul benn mort? Xoolal loolu.
La ilaha illallah.
Ah.
Mais lii mi ngi tàkk ak doole.
Mu ngi tàkk parce que loolu tax xale yi di tëb. Tàkk gi muy tàkk moo tax xale yi di tëb.
Ci Yàlla suñu borom.
Tàkk gi muy tàkk moo tax xale yi di tëb. Ça c'est anormal, c'est déplorable. Ak ku mën a joxe ndigal gi ak ku si ku mën a jóge, kenn xaarul woon lii.
Xoolal bii ci jumaa ji la.
Lii ci jumaa ji la, xoolal ci jumaa ji, force de l'ordre dem ba ci jumaa ji, lii nga def ne ça c'est normal.
Lii c'est pas de respect vraiment.
Ah, te ñu ci bari ci ñoom ay jullit lañ, nga def ne lii c'est normal. Kii joxe, maanaam kii war kii joxe, gis nga autorité bi xam ne moom moo joxe ndigal gii, dañ ko war a dàq ak ku mën a doon. Autorité bi joxe ndigal te Bamba Cissé. Lii bu si jëlul ay mesures, moom ci boppam dañuy wax mu démissionné.
Bien sûr.
Waaw.
Ñu nekkaloon fii.
Waaye fii kenn faralu fi kenn.
Fii kenn faralul kenn.
Ñun ñi dëgg la ñuy faral.
Effectivement.
Parce que étudiants yi, ñun ak ñoom benn lañ. Étudiants yi ñooy réew mi, ñun ñii ay étudiants lañ woon, ñoom ay étudiants lañ woon. Mais temps yi, semaine yi yëpp, xale yi ñu ngi souffrir. Xale yi lekk tey jii ñëw ñu bëgg di leen attaquer, di doxal lii, pour quelle raison? Bamba Cissé bu si jëlul ay mesures draconiennes, moom dañuy taxaw ne daaw.
Kese.
Comme keneen ak keneen niñ fi taxaw ne daa war a démissionner. Lii moom duñ ko parparloo, duñ ko maslaha, duñ ko parparloo. Toog di défendre l'indéfendable, yëgal ne sa mag wala sa rak wala koo bokkal deret mu ngi université te xamoo ci yan condition la nekk jamono ji. Kuy taxaw di défendre le contraire, xamoo ndax sa doom wala ku la jege, parce que ñun ñëpp am nañ mbokk yu nekk université actuellement. Xoolal ma lii.
Toppal ma lii.
Mais ça c'est anormal, dugg ba ci jàkk yi yeeg yooyu. Ah, dugg ba ci jàkk yi, dugg ba ci pavillon yi, topp maanaam force de l'ordre, yow sax amoo droit dugg ci biir.
Oh oh.
Ah ah non.
Oh, gaañ na ko, gaañ na ko.
Da koy gaañ. Directeur COUD bi xanaa sañ ta joxe ndigal tamit. Directeur COUD sañ ta joxe ndigal bi pour wax, n'est-ce pas, force de l'ordre bi pour ñu dugg. Sañul loolu.
Sérieusement.
Parce que lii bu amee, responsable dem mën na dugg ci biir.
Bien sûr.
Te dañ ko fi jëlee. Maanaam lii moo par loo ci kaw ba ci suuf, képp ku ci laale dañ la, parce que état bi ñun ñoo ko moom. Population mooy état. Population mooy état. Te duñ nangu ñu ngi topp ñu fi lu fi xewoon 2021, 2024, ñoo xam ne ay xale yu bari dañ ciy génne àdduna, ñuy taxaw di wax loolu pareeguñu.
Régime bi.
Ñu jékki-jékki gis régime bi, ay xale yu ndaw nekk université, ñu bëgg leen torturer. Pour quelle raison? Te ñu ngi nii di casse torture.
Vraiment.
Du fi am tey, du fi am ëllëg, kenn du ko nangu. Sinon nous tous ferons face.
Bien sûr.
Waaw oui, par loolu dafa am fu mu yema. Am na loo xam ne duñ bàyyi mu jàll. Am na loo xam ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il est grand temps nga jël say responsabilité ci lii. Bu baaxee ñu ne way nangam nangam Diomaye, bu fekkee dafa am problème ñu ne Sonko. Étudiants yi, temps yi bi ñu fi amee problème lépp, lan lañ doon wax? Sonko moo man régler situation, Sonko waxal Sonko. Sonko du président de la République du Sénégal. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy président de la République du Sénégal. Na jël ay responsabilités am ci cas étudiants yi. Waaye yow, li mu ngi bëgg a ëpp. Pour quelle raison? Pour quelle raison ñuy téye xale yi di leen def li ñu leen def nii? Image dafa ñaaw.
De jour en jour muy gën a empiré wu di dem.
Mais c'est ça.
Lan lañu mën a gis? Gis nga xale yi sax nga xam ne dañu doon jàng foofu, dañ leen a gazé, xale yaa ngi traumatisé wu, xale yaa ngi jooy ba ñu ngi leen di génne te seen heure wàcc jotagul. Loolu la juriste yu Cheikh Tidiane mënuñu wax rek. Kon est-ce que duñu wax ni c'est du pareil au même? Du pareil au même. Li fi amoon moom la ñu nekkaat di gisaat Continuité.
mais c'est ak lu mën a xew. Force de l'ordre yi, li ñuy def nii waruñu ko def. Ak lu mën a xew, li ñuy def ñoom force de l'ordre yi, lii lañ doon kaas. Kenn du ko accepter tey nag, ak lu mën a xew. Parce que Sonko am na lu mu wax démb lu am solo. Sonko nee na yëg nañ ne am na ñenn ci opposition bi ñuy financer étudiants yi, di leen wax pour ñu yëngal dëkk bi. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Sonko li mu wax tamit lu jar a bàyyi xel la, parce que ñoom dañuy am information yoo xam ne ñun duñ ko am. Ba mu ne sax ñun dinañ jàkkaarloo ak ñooñu. Gis nga, képp koo xam ne da nga taxaw bëgg ndërmeelu réew mi, tax na nga nar a jël sa alal di ko jox étudiants yi pour ñu taal dëkk bi wala pour ñu génn di kaas, jàppal ne kooku dañ ko war a arrêté, te buñ ko jàppee yat bi dafa war a dal carrément ku mën a doon. Même bu fekkee dañuy fay étudiants yi, même bu fekkee dafa am benn n'est-ce pas, amical boo xam ne dañu leen yëngal leen, am leen temps yëngalal leen. Étudiants yi dañoo mën a yëngal ba jël ay bal di ko tirer? Étudiant yëngalu étudiant daa mën a dépasser jël benn xeer sànni?
Xeer rek lañu yor.
Mais force de l'ordre yi, nan lañ mën a duggee ba ci biir?
Vraiment.
Nan lañ mën a duggee ba ci pavillon yi di dóor ay lacrymogène, di dem ci jàkka yi, xool ba xale yi yéeg ci kaw muy tàkk, ñuy tëb tëb goo xam ne nit mën na ci génne àdduna? Pour quelle raison? C'est anormal ça. Même bu fekkee dafa am ay lobby ñu nekk ci gannaaw di jéem a def seeni pexe pour étudiants yi yëngal, taxul loolu maanaam excuse bi mënul nekk dugg bay dal seen kaw. Loolu kenn mën ci d'accord, parce que ku taxaw naan way li policiers yi def dara amu ci, da fekk amoo fa mbokk bu nekk étudiant, amoo mbokk bu nekk université. Même boo fa amul mbokk, xale yi ku leen joxul yërëm leen.
Oui, vraiment.
Parce que dundum étudiant dafa metti, ñun ñëpp jaar nañ ci, dafa metti. Ci ay conditions yu metti ngay nekk, ngay dundee. Des fois di nga toog doo añ, des fois nga toog doo ndékki. Bëgg koo boole jàng mu metti pour bëgg a tekki ëllëg. Bëgg koo boole jàng mu metti moo xam ne bañoo bañ rek gàcc moo tax ngay jàng. Bëgg a teral say wéyjur ëllëg. Loolu nag mënta ànd tey jii ay homme de tenue di dugg di tirer ay lacrymogène nag, di leen torturer, di leen gaañ, muy lakk, ngeen di tëb di tayle seen bakkan. Loolu dara mënu koo justifier. Mais ci beneen côté bi tamit nañ xam ne bu fi nit di jël, comme la Ousmane Sonko wax, ku fi jéem a jël sa alal naan da ngay financer pour ñu yëngal réew mi, yow dañ la war a identifier, arrêter la, dóor la ay daan yu dul jeex. Parce que actuellement situation étudiants yi, ñi li ko bëgg a nëbb mooy affaire góor jigéen ñi, ah. Parce que coïncidence la. Dafa coïncider affaire góor jigéen ñi ba affaire góor jigéen ñi jël dessus bi. Parce que fii mu ne lu fi actualité, affaire góor jigéen yee ko gën a moo ko gën a nekk actualité. Loolooy problème bi. Alors que étudiants yi dañ leen war a bàyyi xel. Lii c'est anormal. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jëlal say responsabilité ci cas bi.
Ousmane Sonko, le premier ministre de ce pays, jëlal ses responsabilités ci cas bi, parce que lu mën a am yow la ñuy wax, donte jiitewoo réew mi. Mais tey jii noon yi, gis naa ci am ñu ciy def ay post, noon yépp Sonko la ñuy wax. Lu doy waar a ngoog mooy noon yépp Sonko la ñuy wax, te Sonko defu ci dara, mais ñëpp moom la ñuy wax. Mais aussi soo jógee ci lool, kii xam ne moom moo jiite enseignement supérieur, jëlal say responsabilité, monsieur Daouda Ngom. Jëlal say responsabilité. Yow professeur universitaire nga. Xam nga étudiants yi li ñuy dund, mais jël say responsabilité par rapport ak, n'est-ce pas, bourse yi.
Vraiment.
Kii xam ne moom mooy ministre de l'Intérieur, Bamba Cissé, bu la neexoon ñii duñ dugg.
Yaa yor sécurité réew.
Bu la neexoon ñii duñ dugg. Te am na loo xam ne bu xësee ba xew nag, sa démission day daal di taxaw. Ah oui, nit loo ko bëgg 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 mën laa gënal askan wi, notamment les étudiants. Tey jii lii buñ ci trouvé wul solution daar daar, Sénégal la leen taxaw ne dañu bëgg diw ak diw démission, parce que lii, ça c'est anormal, kenn du ko tolérer. Ñaaw na trop, metti na trop, image yi ngay gis nii. Te ñu ngi ñaan Yàlla lii arrêté léegi, nañ ci jël ay mesures, kilifa yi nañ ci jël ay mesures mu arrêté léegi nii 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 laa la wax. Sinon bu gënee empiré wu ba université yëpp mel nii, réew mi day ndërmeel.
Réew mi day ndërmeelu.
Te kenn ñaanul Yàlla lool.
Kenn ñaanul Yàlla réew. Cheikh Tidiane, ci nërmeel googu la ni daal di desandi, ndax it gis nañu image boo xamante ne fi ñu tollu tembe mi ngi viral loolu, ñeel ñaari nit yoo xamante ne daanaka booy.